وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi taxawoon ba léegi ci baab ma jaa fi tatayur, baab ma jaa fi tatayur. Romboon nañ qawluhu taala: ala innama tairuhum inda Allah walakin aktharuhum la ya'lamun, wa qawli qaalu tairukum ma'akum. Ñu tàmbale tey biiznillahi tabaraka wa taala alxadiisul awwal, xadis bi njëkk bi almuallif rotal ci bunt bi, ak xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. Qaala, mu ne: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa adwa wala tiyara wala haamata wala safar. Axrajaahu. Zaada Muslimun: wala nawa wala guula. Ci xadis bi mu ne ñu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay mbir yu mu dàq, dafa am ay mbir yu mu dàq. Bokk na ci li mu njëkk dàq mooy laa adwa, laa adwa. Al adwa ismun min al i'daai wa huwa mujaawazatu al illa min saaxibiha ila gayrihi. Ni wàlle, yonent bi mu ne ñu sallallahu alayhi wa sallam, wàlle daal amul. Wàll bi maanaam mooy feebar buy tuxu, feebar buy jóge ci ku feebar jëm ci ku wér, jàngoro buy jóge ci ku feebar jëm ci ku wér. Kon loolu yonent Yàlla bi da ko dàq. Dafa ñoo wax fii ni jàngoro kat du tuxu mukk jóge ci ku feebar dem ci ku tukki. Mu ne ñu nag: wal manfiyu ma kaana ya'taqidu ahlul jahiliya anna al illata tasri bi tabi'iha la bi qadarillah. Liñ dàq fii ci xadis bi mooy la ñooñu ceddo gëmoon ba njëkk, ni jàngoro kat, jëmm jàngoro bi moom mooy tuxu, mooy jóge ci ku feebar dem ci ku wér. Déet, loolu ci lu dul muy nekk ci ndogalub Yàlla, ci lu dul muy nekk ci ndogalub Yàlla. Jàngoro bi mooy jóge ci ku feebar, jëmm jàngoro bi ci boppam moo jóge ci ku feebar dem ci ku wér, ci lu dul loolu du dellu ci lan? Ci ndogalub Yàlla. Loolu la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dàq ci xadis bi, ngir ñooñu ceddo ñoom lii lañ gëmoon. Dañoo gëmoon ni feebarkat dafay feebar bi ci boppam moom mooy tuxu dem ci ki wér. Naam, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi mu ne: laa adwa, feebarkat du tuxu jëm ci ku lan? Feebarkat du tuxu ci ku jàngoro du jóge ci ku feebar dem Ku wér. Waaye noonu tamit la am yeneen ahadis yu bare. Noonu la amee yeneen ahadis yu bare yu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di saxal la wuute ak lii, ngir fii dafa dàq wala waaw. Noonu la waxee ci yeneen ahadis: laa yuridu mumridun ala musih. Bu kenn ci yéen boole ay di yóbbu di nàndal ay gëléemam, boole ña feebar ñi ak ñu wér ñi, bu kenn ci yéen def loolu. Bu kenn ci yéen jël ay gëléemam yi wér bu rax ci bu feebar nga leen yóbbu di leen naan, mu ne bu kenn ci yéen def loolu. Ngir lan? Ngir wàlle mën na am. La tax mu tere loolu mooy ñëwét ba feebar mën na wàll ba wér. Waaw, wér na tamit yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni mu ne: firra min al majdum firaaraka min al asad. Nga daw ka nga xamante ne dafa amee feebar ngaana comme na ngay dawee gaynde. Fii mu waxaat ñu fii ba léegi mu ne ñu bu kenn ci yéen jël gëléem yi, bu kenn ci yéen jaxase gëléem yu wér ak yu feebar. Wa fi hada al xadis mu ne ñu léegi la adwa, wàlle amul, wàlle amut. Wax ji waroona wala waroowul? Ah, wax ji waroona wala waroowul? Waroona la shak, dafa waroo. Ah, dafa waroo. Waaw, ngir fii daf ñuy waxu la adwa fële, feebar du jóge, jàngoro du jóge ci ku feebar dem ci ku wér. Fële mu ne ñu bu leen ko def. Léegi loolu lu mu doon sikk sàkk nekkul ni wax ji waroowul, ngir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo wax ñaari mbir. Benn mbir mi mu ngi jëm ci lan? Nit ki mu moytu sabab, mu jël ay matukaayam, na nit ki jël ay matuwaay, min baab tajannubul asbaab, min baab tajannub al asbaab, na nit ki na jël ay matuwaayam. Waaye tamit bim ñu digalee ne nit ki na jël ay matuwaayam, noonu tamit la ñu xamalee tamit ni lan asbaab yi ci boppam, sabab lu yi ci boppam nekkut ñoom ñooy jeexintal. Lii dafa jëm ci jël say matukaay, waaye xamal na la ba léegi ni sabab yooyu, asbaab yi, nekkul ñoom ñooy jeexintal. Al asbaab amul benn al asbaab du mënul taasiir lan, mënul taasiir lu dul ci ndogalub Yàlla. Ni al asbaab, asbaab yi mënul jeexintal lu dul ci ndogalub Yàlla. Loolu mooy li wér. Waaw, mooy nit ki na nga jël say matuwaay, waaye ànd ak ngir loo jël say matuwaay na nga xam ne al asbaab yi nekkul ñoom ñooy jeexintal. Ngir benn mbir, ab mbir mën na ñëw am sabab bu ñu xam. Tamit noonu la ñëwee, noonu la mbir tamit mën a ñëwee fekk xamuñu sabab, fekk mënuñoo wax ni sabab bi nangam la. Looloo tax yonent Yàlla bi alayhi salaam bi mu waxee la adwa, bi mu waxee la adwa, maanaam jàngoro du tuxu jóge ci ku feebar dem ci ku wér. Waa ji lan la ko wax? Mu ne ko du ñuy jël, mu ne ko du ñuy boole, du ñuy jël gëléem yi nga xamante ne du ñoo wér, dara jot leen, mu rax leen benn gëléem bu feebar ci deram, mu wàll ñeneen ñi. Mu ne ko loolu nag, mu ne ko bi loolu nag, Bu ma waxee yonent mu ne ko léegi waaw, léegi kan moo wàll gëléem bi njëkk? Mën ngaa wax lool, mën ngaa wax ni gëléem bi dafa rax yi ñu mu wàll ñi. Waaw, léegi fa man aada al awwal, ba njëkk feebar, kan moo ko wàll? Kenn wàllu ko lu dul ndogalub Yàlla ci kawam. Looloo tax jaxase boobu ñu jaxase, looloo tax gëléem bi ñu wàll, xam nañu sababa, xam nañu ak sabab bi ci la la bàyyi ko, dafa jaxasoo ak lan yeneen, ak yeneen gëléem, waaye xam nañu ak sabab maalum fii. Waaye gëléem bi nga xamante ne moom moo njëkk feebar, kenn xamul lan, mënuñoo tudd sabab ba indi feebar lu dul lan ndogalub Yàlla. Looloo tax ngay gis jàngoro di dugg, looloo tax ngay gis jàngoro buy dugg ci kër, feebar sibbiru wala yeneen, wala feebar bi nga xamante ne ñu ne day wàll, mu wàll ñi bàyyi ñi. Waaw, am ñu ci am ñu feebar, am ñi nga xamante ne tey jii tey dara jotu leen. Ànd ak loolu, ña feebar ak ña feebarul ñëpp ñoo bokk benn béréb bi, ñoo bokk benn béréb bi. Loolu tax boroom xam-xam yi ñenn nit ñoom du ñoo wax ni ahadis, hadis bii ni laa adwa, ni jàngoro bu jóge ci ku feebar jëm ci ku wér, dafay ñëw di nasaxal lan yeneen ahadis, da koy ñëw di ko folli. Yii moo njëkkoon ñëw, bii ñëw folli. Lan mooy laa yuridu mumridun ala musih, wala firra min al majzum firaraka min al asad. Xadis bii moo ñëw lan nasaxal yooyu. Ñeneen ñi tamit ñu ne déedéet, contraire bi la, yële ñoo ñëw nasaxal lan laa adwa. Waaye la gën a wér ci borom xam-xam yi li ñuy wax muy an nasx bi maanaam nasaxal, folli benn atte, loolu duñ ko deesul tuubu ci yoon boobu lu dul du ñëw tële ci dajale lan, ci dajale lan ahadis. Saa yu mënee jamu bayna al adilla, jamono boobu nasaxal lan, jamono boobu nasx du amati. Lan moo tax? Ngir saa yu ñu nasaxalee benn mbir, dafay nasx bu amee rek mooy am na àtte boo xamante ne léegi bokkatul, folli nañ ko. Jël nañ benn bàyyi, sànni beneen. Amaa nag al jamu boole diggante nusuus yi, loolu saa yu ñu ko defee, loolu moo gën a mat, ngir jamono ba amul benn texte bi nga xamante ne bàyyi nañ ko ci gannaaw. Du ñoo jëfe ñaar yëpp, bii du ñoo jëfe ñaar yëpp, bële du ñoo jël benn ba bàyyi beneen. Looloo tax la gën a wér ci ahadis yi mooy amul waroo seen biir. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere, dafa digal nit ñi ñu jël seeni asbaab ngir lan? Nit tamit bul dugal sa bopp ci lan? Ci alkande. Waaw. Wala tulqu aydi wala ila tahluka. Waaw. Bu leen alak seen bopp, bu leen alak seen bopp. Loolu mooy nit ki bu leen alak seen bopp, mooy doomu aadama na jël lan ay matuwaay. Waaye ba léegi bu feebar, jàngoro bu tuxoo ci ku wér, ci ku feebar dem ci ku wér, loolu nekkul jëmm jàngoro bi moom moo tuxu, waaye loolu ci ndogalub Yàlla la, ci ndogalub Yàlla la amee. Loolu tax mu ne laa adwa. Loolu tax mu ne wal manfiyu ma kaana ya'taqiduhu ahlul jahiliya. Li ñu dàq fii mooy la jamono la ñooñu ceddo gëmoon ni feebar bi ci boppam moom mooy tuxu dem. Wala tuyara, loolu romboon nañ ko. Waaw, yi at tashaum lan bi tuyur, mooy nag gaafal bi tuyur ci ay picc, loolu romboon nañ ko ci dars bi wees. Waaw, mooy ba njëkk doon nañ gaafal ci ay picc, ci ay picc. Waaw, bu naawee ndeyjoor wala càmmoñ, loolu mën na ko yóbbee mbir bi muy sóobu mu dem wala mu daal di bàyyi. Wa bil asma, ci ay tur, wal alfaaz, gaafal tamit ay baat, wal biqaa, ak ay pàkk, wal ashxaas, ak ay jëm, loolu yëpp am na. Wala yaxtamil an takuna na naafiya aw naahiya, wa nafyu dàq ablax, moo gën a mat. Wala hamata, alhamata bi taxfiifil miim, mooy albuuma.
Kaanu yatashaamuuna biha, fa jaa al xadis bi nafi dalika wa ibtaalihi. Yonent mooy tamit laa haama mooy albuuma, mooy la wolof di tuddee looy, su ma juumul looy mooy picc boobu nu mu tudd, mooy kii ibu, waaw, mooy du looy la, waaw, looy te mu am bët yu rëy. Loolu arab yi dañ ko doon gaafal jamono ci jamono. Waaw, ñenn ñi dañ doon wax ni ñenn ñi ci arab yi dañ doon wax ni ku ñu rey, nit koo xamante ne buñ ko reyee, buñ ko suulee, yaxu ku dee kooku ñoom ñuy mujj nekk picc boobu. Dafay ñëw nag taxaw ci kaw kër, ci kaw kër ba ñu fayul ko, ba ñu fayul waa ji. Ñenn ñi ñu ne picc boobu saa yi ñu ko gisee ci kaw kër rek, lu muy wane ni borom kër gi léegi mu faatu. Waaw, ni borom kër gi léegi ba ñu nekkoon di gaafal picc boobu. Yonent bi tamit dàq loolu, dàq gaafal boobu. Wala safar. Safar, qiila al muraad ni xayatun takunu fi lbatn tusibu almaashiya wannaas. Safar, ñenn ci borom ñu ne ab feebar la, ab jaanu biir bi nga xamante ne dafay nekk ci bàyyi ma yi wala ci nit ñi. Waaw, njott na ñu dem ba wax ne tey jii tey ni feebar boobule moo gën a tar sax ab feebar ba nga xamante ne tey jii tey dafay laal derub doomu aadama bi ba daal di koy soppi, indil ko jàngoro. Fa jaa al xadis bi nafi hada zaam, xadis bi ñëw di dàq lool. Wa qiila al muraad mooy shahru safar. Ñenn ñi ne safar ba léegi mooy weeru safar, mooy weeru digg gàmmu. Duñ ko doon gaafal tamit, weer bi duñ ko doon gaafal. Waaw, hada al xadis ñëw tamit di dàq lool. Loolu mooy wëy ba wëy ba jamono bi. Nit ñi jamono bi gaafal nañu ay fan, gaafal nañu ay fan ni fan sàngam kenn du ci tukki. Loolu laa yu ndaganu. Fan sàngam kenn du ci tukki, masalan bés sàngam kenn du ci tukki, wala bés sàngam kenn du ci dagg say we, wala bés sàngam kenn du ci dagg say we, wala weer sàngam kenn du ci takk sëy, wala gaafal ay fan, gaafal ay fan, gaafal ay weer. Wala nawa, loolu sa yaati bayan zalika fi baab insha Allah. Loolu buntam dana ñëw ci kanam. Wala xuula, al xuul jinsu min al jinn wa shayatin yaz'umuna annaha tudilluhum an at-tariq wa tuhlikuhum, fa jaa al xadis bi ibtali dhalik. Jamono boobu ba léegi al xuul mooy xeetu jinne ak seytaane la, xeetu jinne ak seytaane la. Arab yi ñoo wax ni, arab yi du ñoo wax ba njëkk ni jinne yooyu ak seytaane yooyu le, ñoom dañ leen di dogaale ci yenn ci yoon, ci seen yoon yi ñuy jaar wala yoon yi ñuy dem pour tukki, ba réere leen, alak leen. Wa bayaanu annaha, yonent bi ne ñoo nag di dàq lool ni laa tastati an tudilla ahadan aw tuhliku. Yonent ñëw di xamal ni jinne yooyu wala seytaane yooyu le mënuñoo sànk kenn, waaye mënuñoo alak kenn. Loolu tamit dafay am ba léegi jamono ji, dafay am ba léegi jamono ji. Mooy nit léeg-léeg am na, masalan tey jii tey dañu wax ay kër yoo xamante ne kenn du ci dëkk, ay kër yoo xamante ne kenn du ci dëkk. Ngir lan? Ni kër gi ñi dafa am ay seytaan ci dëkk. La waaw, ay kër yoo xam wala yoon bi kenn du ci jaar, parce que amaan na nit mën na faa jaar gis benn mbir, comme nuñ koy waxee jommi wala yu mel noonu, nit ñi ragal yenn béréb ni kenn du fa jaar, kenn du fa romb, wala yenn kër yi kenn du ci dëkk. Déedéet, déedéet. Qaala, mu ne al maana al ijmaali lil xadis, xadis bi dafa ñëw di yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam muy dàq la nga xamante ne ceddo gi da koo gëmoon ci njëkk, ci ay xeetu gëm-gëm yoo xamante ne nag neen la, ci gaafal ci ay picc wala gaafal lenn ci ay weer Wala am pas-pas ci ay biddéew, wala ci lenn ci ay jinne, wala boog ay shayatin, ni mën nañu lore wala alak la. Kama kaanu ya'taqiduuna, comme niñ doon fasee tamit ni feebar, jëmm feebar mën naa dox jóge ci ku am jàngoro dem ci ku wér ci boppam moom. Loolu yépp nag nekk ay gëm-gëm yi nga xamante ne moom teguwut fenn. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nag di remplacer nit ñi loolu ci nit ñi daal di jël wéeru ci Yàlla ci seen mbir yépp. Waaw, wéeru ci Yàlla ci seen mbir yépp. Hada al xadis bi ci bunt bi lu muy wone ala ibtaal at tiyara, dafay ñëw di neenal lan? Gaafal, gaafal, gaafal. Waxoon nañ tamit ni gaafal moom amee na ci ay mbir yu bëri, daanaka gox boo mënti dem ak mbir yi nga xamante ne gaafal nañ ko. Am na xeetu doomu aadama yi ñuy gaafal, bu nekkee amee na ñenn laago yi, boo ko gisee suba teel, bu nekkee moom nga njëkk a gis, da ngay wàññeeku parce que dafa am laago. Waaw, am na xeetu bàyyi ma yi nga xamante ne dañ leen gaafal, ay pittax dañ koo gaafal ci kër, dafay dàq wërsëg parce que nu muy naawee noonu, noonu lay yóbbale, noonu lay yóbbee wërsëgu nit ñi. Waaw, yéen gaafal ay weer, weer bi kenn du ci takk sëy, gaafal ay fan, kenn du ci sangu, kenn du ci dagg we, gaafal ba gaafal ay lim, ni lim bi moom dafa am gaaf, mooy limu 13, 13. Lim bi nit ñi dañ koo gaafal. Waaw, rawatina ci yenn ci ay dëkk dañ koo gaafal, ba tax na doo dugg béréb ba gis 13. Waaw, bu nekkee ay bunt di nga gis, di nga lim benn, ñaar, ñaar, ñaar ba 12, 12 lu ñu jógee dem 14, mais du ñu bind 13, 13 mukk. Waaw, parce que lim boobu dañ koo gaafal, gaafal lim, gaafal ay mbir yu bare. Naka noonu tamit noonu la safaan bi amee. Fas tamit ci ay mbir, pas-pas bi nga xamante ne moom teguwut fenn, ni mën na am lu mu xëcc ci njëriñ wala lu mu dàq lor, comme nu mu amee, comme nu léeg-léeg nu mu amee suñu réew mi. Waxoon da ngay gis ni ñu lay wax ni dafa baax ci kër nga am xar benn melo, masalan xar benn melo ci kër, xar benn melo, xar benn melo mënul xëcc njëriñ, mënul dàq lor. Xar benn melo mënul xëcc njëriñ, mënul dàq lor. Waaw, ak yeneen mbir yu bëre bëre bëre. Almuhim, li ñuy jàngee ci xadis bi mooy neenal gaafal, neenal gaafal. Dinañ ci jàngee tamit ni neenal gëm-gëm yi nga xamante ne ñooñu ceddo dañ koo amoon, ni feebar, jëmm feebar bi mën naa tuxu dem ci ku wér. Loolu wax nañ ko léegi. Ak neenal tamit gaafal ci picc wala ci weer wala ci weeru diggu gàmm. Neenal tamit pas-pas ba nit ñi am ci yenn ci ay biddéew ni mën na am lu ñu jeexintal, mën na am lu ñu jeexintal ci kaw suuf, ci njëriñ wala ci lor. Waaye nag lu muy saxal wujub at tawakkul ala Allah wal itimaad alayhi. Waaw, safaan bi nag mooy waru doomu aadama daal di wàkkirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla ci ay mbiram yépp, ngir loolu dafa bokk ci liy wéral tawxiidam. Mooy tamit sabab ak yoon yi nga xamante ne ñoom ñooy mën a yóbbee doomu aadama bi ci shirk, ci bokkal Yàlla, ngir ak gaafal dafay sa gaafal bokkaale Yàlla dana ñëw ci kanam. Neenal tamit la nga xamante ne ñenn nit ñi dañ koy def ci gaafal ci ay couleur, ay yenn couleur ñu dal koy gaafal, ñuul comme lu ñuul, kal aswad, ñuul wala lu xonq, gaafal ko, wala lenn ci ay nombre, wax nañ ko sànq, ay lim wala ay tur wala ay jëm. Waaw, wala boog ñi nga xamante ñoom du ñu amee laago wala feebar. Qaala, mu ne, wa lahuma an Anas qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa adwa wala tiyara wa yujibuni alfa'lu.
Qaalu wa mal fa'lu? Qaala al kalimatu tayyiba. Ci xadiisu Anas radiyallahu anhu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bamtuwaat la dikkoon ci alxadis bi ñu jàll léegi, mooy dàq bi mu dàq la adwa, loolu romb na, wala tuyara. Waaye nag wa yujibuni, ay yasurruni, da koy kontaan loo moom lan? Alfaalu. Qaalu wa ma alfaal? Qaala, mu ne alkalimatu tayiba, mooy nit ki rafet njot, rafet njot ci li mu gis wala lu mu dégg. Waaw, rafet njot ci li mu gis wala lu mu dégg. Loo tax yonent bi firee alfaalu mooy alkalimatu tayiba, ka an yakuna rajulu maridan, mel ni fa yasma man yaqulu ya salim, fa yu'ammil alburu min maradi masalan. Mel ni waa yoo xam ne dafa feebar, dafa tëdd feebar. Bi mu feebaree, mu jékki-jékki rek dégg koy wax fële, dégg ku wax fële: "Yow mi wér mi", waxul ak moom. Waaye kàddu googu mu dégg daal di koy daal def ci moom yaakaar moom mu wér ci feebar. Loolu bokkut, loolu dafay wuute ak lépp ak tuyara, bokkuñu. Ngir loolu lu ñu gërëm la. Loolu lu ñu gërëm la. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku doon rafet njot léeg-léeg ci ay mbir yu bëri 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 ci ay ka. Waaw. Looloo tax ci Xudaybiya bi ñuy bind, bi ñuy siñante, bi ñuy siñante moo bokkaalekat yi, ba ñu yónnee Suhayl, bi ñu yónnee Suhayl bokk, bi ñu yónnee Suhayl muy ñëw, yonte bi ñu seen ko fële muy ñëw, ñu ne: "Kële kan la?" Ñenn ñi ne: "Kuy ñëw kële kan la?" Ñenn ñi ñu ne: "Dafa mel ni Suhayl la de." Yonte mu ne: "Kon de tey suñu mbir dana baax." Waaw, mu ne: "Kon de tey suñu mbir dana yomb, dana yomb," ngir tur bi mu indi, ngir waa ji tur bi mu indi. Dikk na tamit ci yeneen xew-xew yu bëre, yonent bi ànd ak saxaaba yi ci yenn mbir yuñ doon dox. Ñu seen tamit ab nit, ñu ne: "Kooka la?" Mu ne: "Burayda." Yonent mu ne: "Ah, Burayda al sedd." Mu ne: "Ah, kon ne suñu mbir mi dana sedd tey. Waaw, kon ne suñu mbir mi dana sedd tey." Noonu ci ay mbir yu bëri, yonent bi rafet na njot ci ay mbir yu bëri. Moo ko Abu Bakr bi nekkee fil gaar, xusnu rafet njort ci Yàlla. Ma zannuka bisnayni Allahu salisuhuma, ci gazwatu Badr, ay kàddu rafet njort yu bëri bàyyeekoo na ci moom. Ci gazwatu Uhud, Ahzab, Xaybar, yépp daay man rek lan rafet njort. Te loolu nag mooy li Yàlla fi jullit. Waaw, loolu al muwahhid dafay rafet njort, mais du ñaaw njort, déedéet. Ñaaw njort, ñaaw njort lu bëri bëri bëri, loolu min sifaatil mushrikin, loolu dafa bokk ci melokaan bokkaalekat. Waaye al muslim al muwahhid dafa war a góorgóorlu di rafet njort lu bëri. Waaw, ngir Yàlla kat moom mu ngi jëflante ak yow kem li nga njort ci moom, kem li nga njort ci moom. Amma munaasabat zikr al hadith fi al baab an fihi bayan an al faal laysa min at tiyara. Loolu kenn ku tuddee gaafa bi nga xamante moom duñ koo tere, déedéet. Waaw, kon an al faal laysa min at tiyara bi nga xamante duñ koo tere. Ni tafsir tamit al faalu, yonte tamit firi na al faal mooy lan? Mooy al kalimatu tayyiba, mooy baat bi nga xamante ne moom baat bu teey la. Wa mashruiyatu xusni zan billah, yoonal bi yoonal rafet njort. Moo tax rafet njort ak moom solo ci dundu doomu aadama. Waaw, mun a rafet njort ak moom solo ci dundu doomu aadama. Wa nahyu tamit an lan suui zan bihi, tere tamit lan ñaaw njort ci Yàlla, déedéet. Doomu aadama bépp mbir moo ne rafet njort, rafetal njort ni lii bu soob Yàlla, Yàlla dina defal lan ndam. Waaw, rafet njort ni Yàlla du la bàyyi, rafet njort Ci mbir yépp nag. Ak ba loolu day dem ba dem ak jamono lu mu jaxasoo, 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 dafa war ci yow nga rafet njort. Naam. Rafet njort ci lan? Bokk na ci rafet njort bu gën a màgg ci rafet njort mooy lan? Mooy Yàlla azza wa jal dafay dimbali diineem yi. De, waaw. Loolu mooy li jiitu. Ngir haadal baab sa yatina. Loolu buntu boobu danañu, mu ngi suñu kanam. Ngir al Cheikh rahmatullah alayhi indi na ko buntu xaas. Mooy rafet njort ni diine ji Yàlla da koy dimbali. Waaw. Bu mbonte ak shirk ak bida bëri ci réew mi tas ba nga ne noonu lii nii lay continuer, la abada, déedéet, déedéet. Day dañ. Waaw. Waaw, day dañ. Hada, ki shirk, bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla bi wasaaroo ci réew mi, bëri fi lool, dafay dañ. Waaw, parce que Yàlla mooy sàmm diine ji. Waaw, li fi nekk kay mooy lan? Fekkee wala ñàkk fekke. Waaw, fekkee wala ñàkk fekke. Waaw, ak yan yoon la ko Yàlla di jaarale, ak ci loxo ñan la koy, ak ci yan loxo lay jaar. Waaye amma nag moom, ndax moom dana fi jóge wala du fi jóge? Daf fiy jóge. Waaw, daf fiy jóge. Te képp ku am settantal tuuti, képp ku am settantal tuuti, da ngay gis ni mbir yi, xuraafaat shirk yii dafa nekk ci yoonu tas. Dafa nekk ci yoonu tas. Mën nga wax lu bëri, lu bëri tas na ci. Waaw, dafa muy des rek. Waaw, dafa muy des rek. Mais yu bëri tas na. Waaw. Kon mën nañu al farq bayna al faal wa tiyara, ni al faal yakunu fi ma yasur. Loolu moom dafay nekk lu dul ci li nga xamante ne moom kontaan da cee nekk, lu baax la. Waaw. Ni al faalu tamit fii ki xusnu zon billah, daf cee nekk rafet njort ci Yàlla. Wal abdu, lu ñu waxoon sànq, wal abdu ma'muur an yuxsina zann billah. Jaam bi dafa war ci moom mu rafet njort ci Yàlla. Ak tuyara moom du nekk lu dul ci li nga xamante ne moom ay la, bugg nit doomu aadama bi bugg ko. Waaye tamit ak tuyara, gaafal, daf cee nekk ñaaw njort ci Yàlla. Loolu, waaw. Te jaam bi kat duñ koo tere lan? Mu ñaaw njort ci Yàlla, mu ñaaw njort, mu ñaaw njort ci borom bi. Qaala, mu ne, wali Abi Daawud bi sanadin saxiix an Urwata bni Aamir qaala: dhukirat at-tiyara inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: ahsanuha al-fa'lu, wala taruddu musliman, fa ida ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqul: allahumma la ya'ti bil hasanati illa ant, wala yadfa'u sayyi'at illa ant, wala hawla wala quwwata illa bik, illa bik. Urwa, mooy Urwata bnu Aamir al-Qurashi, wa qiila al-Juhani al-Makkiyu, zakarahu Ibnu Hibbaan fi Thiqaat. Mu ne ñu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëw tudd ci wetam, wax ci wetam, tudd ci wetam lan? Ak gaafal. Fa qaala: ahsanuha al-fa'lu. Fa qaala: ahsanuha al-fa'lu. Bi maanaa yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni la gën mooy nit ki mu daal rafet njort. Ngir lan? Ngir alfa'lu boobu yaziidu insaan nashaatan wa iqdaaman fi ma yatawajjahu ilayhi. Waaw, ngir nit ki bu nekkee rafet na njort ci ab mbir, loolu da koy lan? Da koy may lan? Cawarte. Rafet njort da koy may cawarte, waaye rafet njort da koy may ba léegi mu lan? Mu daldi sóobu jublu mbir mi nga xamante ne moom lay wuti. Waaye wala taruddu muslima, ay bi xilaafil kaafir, fa innaha tarudduhu an qasdihi. Waaye kat gaafal kat moom du lan, du delloo lan jullit ci jubluwaay wala aajam wala aaj bi, wala boog aajo bi nga xamante ne moom la jublu. Waaw. Waaye dana delloo alkaafir wala dana delloo kan, ka weddi Yàlla wala lan, wala almushrik.
Wala al mushrik, wala al mushrik, bokkaalekat mooy génn am lu mu gis, ka xolam, ka shirk nekk ci xolam, mooy génn am lu mu gis, am lu mu dégg. Loolu delloo, loolu téye ko ci soxlaam bi mu waroon dem doxi. Loolu téye ko ci soxlaam bu ñu waroon doxi. Qaala ni: fa ida ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqul: allahumma la ya'ti bil hasanat, la ya'ti bil hasanat. Al hasanat fii bi maanaa lan? An ni'am, xéewal, illa ant. Déet muy indi di xëcc xéewal ku dul yow Yàlla. Wala yadfa'u as-sayyi'at illa ant. As-sayyi'at fii bi maanaa al-masaa'ib, ay musiba, bala. Ba léegi du dàq al musiba wala bala wala lu baaxul illa ant, lu dul ku dul yow Yàlla. Looloo tax bu nekkee loolu am na, kon laa ya'ti bil xasanaati ilax, lu muy firi laa ta'ti at-tiyara bil xasanaat. Mafhum? Waaw, bu nekkee lan nii, moom Yàlla azza wa jal, xéewal yi moo koy xëcc, waaye tamit musiba ak balaa yi moo koy jañ, moo koy puus. Kon laa ta'ti at-tiyara bil xasana. Kon gaafal mënta indi mbaax, mënta xëcc mbaax, waaye tamit gaafal tamit mënta delloo lan, mënta delloo lan? Musiba. Kon na wax lii, na wax baat yi: allahumma la ya'ti bil hasanati illa ant, wala yadfa'u sayyi'ati illa ant, wala hawla wala quwwata illa billah, illa bik, illa bik. Xoola mu ne wala hawla, al hawl at taxawul wal intiqal min xaal ila xaal, wala quwwa ala dhalik illa bik, ay waxdak, waxdak. Kalima ba léegi azima, kalima bu màgg lool, mooy la hawla wala quwwata illa billah. Hadi kalima nekkul comme cheikhul, nekkul comme lu ëpp ci nit ñi nañ ko njotte, comme nu mu ko waxee Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullah alayhi. Ñi ñu ëpp ci doomu aadama yi dañoo, mu ne ñëpp ci doomu aadama yi dañoo jàpp ni kàddu gi kalima la istirjaa. Du kalima istirjaa. Mooy bu nekkee dañu laa wax masalan diw faatu na wala musiba bi am na, nga ne la hawla wala quwwata illa billah. Déedéet, du loolu. Yaa ngi koy wax fu dul place am, foofu du place am. Du baat boo xamante ne des koy wax jamono bi nga xamante dañu laa xibaare ay musiba wala ku faatu wala déedéet. Ngir lan? Ngir baatu laa ilaha illa Allah, baatu laa ilaha illa Allah kalima lan la? Tawxid, tawxid. La hawla wala quwwata illa billah, loolu kalima lan la? Isti'aana. Kalima isti'aana, la kalima istirjaa. Pour sakku lan la? Sakku lan la? Ndimbal, ndimbal. Looloo tax ñaari mu am lënkaloo, looloo tax mu am lënkaloo bu am, bu takkoo lool diggante lan? Diggante ñaari baat yi, diggante laa ilaha illa Allah ak diggante la hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ngir iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'bud taxqiq li kalimati tawxid, taxqiq li kalimati tawxid, wa iyyaka nasta'in taxqiq li lan? Li kalima lan? La hawla wala quwwata illa billah. Ngir al ibada, iyyaka na'bud, fal ibadatu lan la? Fal ibadatu gaaya, al ibadatu gaaya. Ngir Borom bi da laa bind ngir nga daal di koy jaam. Waaw. Wala hawla wala quwwata illa billah wasila, moo tax mu nekk kalimatu isti'aana, li ngay mën a dimbalikoo la ngir lan? Ngir jaamu sa Borom. Looloo tax ñu xam ñun ñëpp ni Al muazzin jamono bi muy nodd, da ngay baamtu bépp kàddu bi nga xamante ne wax na ko. Allahu akbar, nga wax allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga wax loolu. Waaye hayya ala salaa, la hawla wala quwwata illa billah. Waaw, la hawla wala quwwata illa billah. Ngir looloo tax boroom xam-xam yi wax ci haadil kalima ay wax yu bëri, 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 bëri. Ñenn ñi ñu ne la hawla wala quwwata illa billah. La hawla bi maana la yaxuulu baynana wa bayna maasillah illa allah, wala quwwata lana ala taatillah illa bihi. Amul dara lu mën dox suñu digganteeg mooy Yàlla, ku dul Yàlla. Wa amul dara lu ñu mën a kàttanal ba jaamu Yàlla ku dul Yàlla. Looloo tax Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi muy tuxal ab xabar, donte haadal xabar dafa aajowoo lu ko Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi dafay tuxal xabar bi nga xamante ne dafa aajowoo, borom xam-xam yi wéral ko ba léegi min xays as sanad ak yëpp. Almuhim, dafay wax ni Borom bi azza wa jal, ni Yàlla bi mu sàkkee xamalatul arsh, mooy malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo yenu arsh, da leen sàkk ba pare, malaaka yi ñu ne ko: "Yow Yàlla, lan moo tax nga sàkk ñu?" Mu ne leen: "Ngir ngeen yenu al arsh, ngeen yenu arsh." Malaaka yi ñu ne ko: "Naka lañ koy yenoo te sa màggaay ak sa rëyaay moo ko féetee kaw? Naka lañ koy yenoo ni sa màggaay ak sa rëyaay moo ko féetee kaw?" Yàlla mu ne leen: "Qulu la hawla wala quwwata illa billah." Wax leen la hawla wala quwwata illa billah. Ñu wax haadil kalima fa xamalu al arsh. Kon mu ne la hawla maana intiqal min xaal ila xaal, mooy tuxu ci ab melokaan dem ci beneen melokaan, min xaal ila xaal. Ban xaal? La hawla intiqal min xaal ila xaal. Mu déet nit, déet ngay tuxu lan ci, nga mun tuxu jóge ci feebar dem ci wér, nga mun tuxu ci ñàkk dem ci koom, ci réer dem ci hidaaya, ci al jahl dem ci ilm, illa billah, lu dul ci Yàlla. Waaye tamit déet kàttan di am, déet ngay mën am kàttan ci lan? Ci def santaane yi ak bàyyi tere yi, lu dul ci kàttanub Yàlla. Looloo tax boroom xam-xam yi di ñuy wax ni haadil kalima, baat bi, baat la bu mën jeexintal lool ci Yàlla yombala la mbir yi nga xamante dafa jafe. Yàlla yombala la ci mbir yi nga xamante ne loolu tax dikk na ci xadis Abi Zar ak xadis Abi Musa al Ashari, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam di leen dénk ñuy bëril ci wax baat bi: aksiru min qawl la hawla wala quwwata illa billah. Ngir lan? Kanz la min kunuzil janna, kanz min kunuzil janna. Xam nga yonent bi, xam nga bu ñu waxee kanz, borom yi xam nga bu ñu waxee kanz, kanz mooy comme le français di wax, comme genre trésor bi ñuy denc. Xam nga lu lan la ñuy denc, denc boo xamante ne lan la ñuy denc mooy mbir mu, est-ce que dana nekk ay mbir yu doyadi nii wala mbir, ah, déedéet, déedéet. Xam nga tey jii, tey bu ñu waxee kanz rek, mooy lii, mooy mbir la yoo xam, mooy mbir la moo xamante ne bii dafa am valeur, dayob valeur, moom la ñuy kanz, moom la ñuy kanz. Amma ay yeneen mbir, ay suuf wala leneen mbir, yeneen mbir, déedéet, loolu kenn wax kunuz. Mais dafa ne kanz ba pare, waxul kanz min kunuzi dunya, déedéet. Waaye kanz min kunuz lan? Aljanna. Aljanna am na valeur wala amul valeur?
La shakk mooy lépp valeur ci lu am valeur. Waaw, waaye danga ma ne, waaye la hawla wala quwwata illa billah, valeur am biir aljanna leneen la, valeur am biir aljanna leneen la. Loolu tax dafay baax doomu aadama lan muy bëri lool lu mu haadil kalima, la hawla wala quwwata illa billah. Baat la boo xamante daf lay yombalal ay mbir lépp nag. Waaw, waaye bokk na ci lu gën a màgg ci lu mu lay yombalal mooy lan? Al ibadat, at taat, comme ni ñu waxoon léegi ci al azan. Waaw, ni da lay yombalal lan? Al ibadat, taat. Loo tax ba même boo jógee tayal fajar, suba teel fajar, nelaw, fa qul la hawla wala quwwata illa billah, bamtu ko, yaa ngi yëg tayal ci ay jaamu Yàlla yu bëre. Aksir min hadhihi al kalima, bëreel li ngay wax baat bi, ba da ciy dugaale ba léegi mbir yi nga xamante ne dafa aju ci wàllu àdduna ba léegi, jafe-jafe, yenn jafe-jafe ci wàllu àdduna, fa bëreel la ngay wax haadihi kalima, bismillahi tabaraka wa taala, Yàlla mën la defal lan? Yombal ak buntu ubbeeku. Mu ne yazkuru lan arraawi anna tiyara zukirat inda nabi sallallahu alayhi wa sallam li yubayyina linnaasi xukmaha wa ma yu'malu xiyalaha, fa abtala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam at-tiyara wa axbara anna al-faal minha lakinahu xayrun minha. Ni duñoo nettali ni duñoo tudd ci wetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lii di gaafal, ngir yonte bi leeral atteb gaafal, mu daldi neenal gaafal, ni wax ni gaafal moom baaxut, ni dana ñëw ci kanam, ni yonte wax ne at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, ni gaafal kat bokkaale la, gaafal bokkaale la. Waaye mu xibaar tamit ni lu baax la kat doomu aadama moom di séentu lu baax ci mbir yi nga xamante ne moom mu ngi ñëwee ci rafet njort, ci rafet njort ci Yàlla, ngir loolu kat moom moo gën gaafal. Noonu tamit la xibaaree yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni gaafal du delloo jullit mukk ci jubluwaayam, ci li mu jóg pour def, déedéet. Fal muslim al muwahhid du génn këram mukk ba daje ku am laago wala romb baaxoñ romb ko, wala mu dégg ab baat wala leneen, ba loolu taxaal ko mu daal duggaat biir këram, déedéet. Wala boog ba loolu taxaal, wala boog bàyyiloo ko lu mu bëggoon defi wala lu mu bëggoon dox la abada. Lan moo tax? Li imaanihi annahu la darra wala nafia illa Allah, ngir gëm Yàlla bi nekk ci moom. Fal muslim al muwahhid, gëm Yàlla bi nekk ci moom ba nga xamante ne moom aji gëm la ni lor ak njëriñ moom nekkul fenn fudul, kenn téyewu ko ku dul Yàlla. Lor ak njëriñ kenn téyewu ko ku dul Yàlla. Looloo tax gaafal dana ñëw ci kanam ba am benn wet ci shirk, ci bokkal Yàlla, ngir aji gaafal moom dafa jàpp ni am na leneen lu mën a jeexintal ba xëccal ko njëriñ wala dàqal ko lor, déedéet. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Waaw, lor bu la dale, fala kaashifa lahu illa hu. Waaye wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Yàlla azza wa jalla mu ne ba léegi: maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Waaw, buntub xéewal, mbaax, yokkute, bu ko Yàlla ubbee, bu ko Yàlla nammee ci ab jaam, fala mumsika laha, amul ku ko mën a téye ba du yegg. Waaye nag wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. Waaw, la Yàlla téye moom jeex na. La Yàlla téye kenn mënu koo yeggale ci yow. Malaaka yeeg, yonent yeeg, awliyaa yeeg, sëriñ ñépp buñ daje woon ngir jox la ko, déet, mu mën tegu sa loxo mukk. Mu ne wa innama taruddu lan al mushrik. Moo tax gaafal ku muy delloo ci ay mbiram, bokkaalekat moom mooy am lu mu gis ci yoonam wala am lu mu dégg ci yoonam, ba loolu bàyyiloo ko soxla. Waaw, ba loolu bàyyiloo ko soxla. Topp mu ne ñu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam gindi lay wax ñu saafara bi nga xamante ne moom mooy dindi lan gaafal boobu. Wa huwa hada du'a al mutadammin, mooy ñaan bi nga xamante ne moom dafa làmboo Nit ki daal di wékk xolam ci Yàlla. Xalaas, génn nga sa kër, qul bismillah, kama ni ko Yonent bi jàngale alayhi salaam, qul bismillah tawakkaltu ala Allah. Xoolal, bismillah tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Imshi, demal seen jàmm rek ngay am, jàmm rek ngay am. Ngir Yonent bi mu waxee lii, mooy nga génn sa kër. Yonent bi saa yooy génn sa kër, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yonent mu ne lan? Tanax anhu shay lan shaytaan, shaytaan bi ñuy puus daw, duñ lay sore. Nga wax ko rek. Moo tax al azkar, di ñuy al azkar ak moo am solo ci dundu doomu aadama. Waaw, rawatina def ko ak teewlu, teewlu ak bàyyi xel bu baax azkar yi ngay def. Xoola haadil kalima, yonent bi ne nga wax ko booy génn sa kër, lan? Seytaane yi daw, du ñuy daw, duñu la jege. Kenn du la ñemee jege, kenn du la ñemee jege. Ñenn ñi ñuy wax, ñenn kenn ki wax moroomam mu ne: "Kii moom tey bàyyi leen ko moom, kii moom tey bàyyi leen ko, mën ngeen dem seeti keneen, waaye kii moom tey dem leen seeti keneen." Ngir lan? Ngir koo xamante ne Yàlla fekk na ko, aar na ko, làq na ko, mun leen dara ci moom, dem leen seeti keneen. Waaw, ci loolu mu ne ñu kon ñaan bi dafa nekk ci biiram, mooy doomu aadama bi mu acc xolam ci Yàlla, ci lu koy xëcc njëriñ wala boog li koy dàqal lor. Waaye tamit mu summeeku tamit daw ci bépp pexe ak lan ak kattan lu dul la bàyyeekoo ci Borom bi azza wa jalla. Amma hada al xadis ci bunt bi, xoola mu def cee nekk neenal lan gaafal ak leeral la koy dàq. Waaye nag ñu sette ci lii di lan rafet njort ak di séentu mbaax ak yiw ci mbir yi nga xamante ne moom nga jublu. Amma li ñuy jëriñu fi hada al xadis, li ci jiitu mooy neenal gaafal, waaw, ak leeral tamit la koy dàq ci ñaan ak tudd Yàlla ak zikr. Bokk na ci ba léegi ni la nga xamante ne moom dafay tàbbi ci xol doomu aadama ci gaafal, loolu du ko lor. Ngir dana ñëw fi xadis al axir ni leet-lee loolu tàbbi ci biir xolub doom lan al muslim, jullit, ci lu mu dégg wala lu mu gis, am lu mu def ci xolam, waaye loolu du ko lor. Kañ? Bu nekkee delloo na ay mbiram ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, laa yadurruhu bal yudhibuhu llahu bitawakkul. Ni rafet njort tamit, loolu bokkut ci ak di séentu mbaax ci mbir yi ñëwi, loolu bokkut ci gaafal wala ke loolu lu baax la. Ak war bi mu war doomu aadama daal di wéeru ci Yàlla, dañ ci bépp pexe ak kattan lu dul la bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala. Kon lii mooy li mu defe ñu al xadis bi, ñaari xadis yu mujj fi hada al baab, baabu at-tatayyur. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.